Toon nañu 15 ñu doon leen jiiñ mbiri góor jigéen ba taxoon ñu jàpp leen. Tey fi mu ne nii desoon na sax ñeneen ñoo xam ne ñu ngi leen di wër, waaye ñi ñu jot a jàpp, gannaaw bi ñu leen defeere yóbbu leen parquet, dañ leen a delloowaat ci gendarmerie mi leen jàppoon, mu teye leen ba suba ak jàmm ba xam lan la procureur di wax ci seeni mbir. Loolu nag du dara lu may Pastef mi nga xam ne léegi nag moo yor agenda góor jigéen ñi di leen toppatoo. Ababacar Mbuub moom moo ko wax, bokk ci Sàmm Jikko Yi. Moom nee na nag dinañ jógati ni ñu ko defee woon ci jamonoy Macky Sall. Lii pàcc la ci waxtaan wi ci kanam tuuti ci njeexitu xibaar yi mooy doon sunu gan.
Agenda boobu dama la fi président Macky Sall bàyyi woon ba tey jii dara changé wu ci, mi ngi dox, amul dara lu ci changé. Dama la ci jox benn firnde. Fan yi am na seen benn nattangoo journaliste, taskatu xibaar boo xam ni gis na doomam mu doon vérifier ay kayam, fekk ñu koy jàngal ci EC, muy éducation civique, moom sixième lay def, ñuy wax yan xeeti famille ñoo am. Xam nga ñun am nañ suñu propre valeur, xam nañ lan mooy famille itam ni ko yoon tërale fii ci réew mi, nga dem ci constitution bi wala code de la famille. Waaye dañ leen a wax ne leen famille li ñuy wax famille homoparentale bokk na ci famille, te booba ñaari góor ñoo koy séq wala ñaari jigéen ñoo koy séq. Loolu lan nga koy tudde yow? Loolu jàngale am ngóor jigéen la ak def xale yi seen bopp ci loolu lu mën a nekk la. Loolu yoon la ci fexe ñu nangu koy it xam ne kon góor ak góor war nañoo samp kër, jigéen ak jigéen war nañoo samp kër, te loolu bokk suñu lay, te loolu c'est très récent, ci semaine bi kese la.
Ababacar Mbuub bokk ci Sàmm Jikko Yi mooy doon sunu gan ci njeexitu xabaar yi. Étudiants yi nga xam ne ñoo nekk ci master di ñàkkante bourse ak takk der yi, xeex bi boobu ba léegi dakkul. Ministre bi tey jii ci Assemblée nationale baamuwaat na ko ni mu ko waxe woon keroog àjjuma: suba wala gannaaw suba dinañu leen jox seeni bourse, ñoom ñi nga xam ne nag seeni dossier jag na. Ñu teewlu ci Omar Mbow foofee ci Assemblée nationale gam ko waxee.
Université yëpp daanaka wala ñu ci gën a ràññeeku jamono ji ab dal amu fa. Li ko waral nag mooy étudiant yu nekkee ca master, ñoom ñu nekk ay jàmmarloo diggante ñoom ak takkader yi, topp ci mu am ñu bëri ñu ci amee gaañu gaañu fale ca UCAD. Bile député fare ca kuje gi, Mbaye Dione, moom day artu.
Aujourd'hui, on se rend compte que les étudiants de master, on veut de façon unilatérale, provisoirement ou définitivement, supprimer leur bourse. Discutez avec les gens, répondez à leurs questions, trouvez des solutions raisonnables. Demandez à votre collègue du ministre de l'Intérieur qu'on évite d'entrer dans le campus. Que sont devenues les franchises universitaires? Aujourd'hui, on est en train de tirer sur les étudiants. Les autres universités de Kaolack, de Saint-Louis sont en train de sortir. C'est une question sérieuse.
Daanaka parlementaire yépp dañoo laaj ngir ñu fay bourse étudiants yi. Ci bu mu jëlee kaddu nag, ministre bi ñu dénk wàllum njàng bu kawe mi noosee nouvelle bu neex bi.
Loolu mu may indi ci kaw UCAD. Damay dégg ñu naan retard de paiement. Je suis formel, il n'y a pas de retard de paiement. Retard de paiement mu ngi doon am à partir du 5 décembre. Et la bonne nouvelle, c'est que le ministère des Finances a diligenté le paiement. Et Inch'Allah, demain ou après-demain, étudiants yi dinañ jot seen bourse.
Mu nekk ab début solution bi nga xamante ni dina indi dal ca université yi. Professeur Daouda Ngom woyal ministre bi nag ne xalaat na lenn li nga xamante ni buñ ko defee rek daanaka problème yi ci université yi, rawatina ci lu jëm ci bourse yi, dina wàññeeku.
Donc digitalisation bi prévoir na ci budget 2026 bi digitalisation direction des bourses ba nga xam ne dina am interconnexion ak interopérabilité entre données direction des bourses ak données université yi pour déceler manquement yi, doublon yi ci paiement yi. Et digitalisation boobu dañ jàpp ne mën nañu dimbale itam ñu régler problème bourse étudiant, parce que bu année universitaire bi normal rek ñu mën nañu problème bourse mën naa bañ a am. Digitalisation boobu aussi bëgg nañ mu permettre ñu optimiser ressources yi ci CROUS ak COUD.
Ci Assemblée nationale, jëwriñ bu ñu dénk wàllum njàng bu kawe mi daal di xamle ne lu métti la ñu fay bourse yépp étudiants yépp. Professeur Daoud Ngom yokk ci ne ñu bëri si ñoom sax étudiants yi nekkuñu en règle.
Mu nekkoon Omar Mbow foofee ca Assemblée nationale, ñu doon waxtaanee wàllum bourse yi bi ministre bi ñu koy nattal budget. Ñu wax ci waa ISEP yi nga xam ne nag ñoom ña nga ca diwaanu Mbacké, dën yi jóg diggante seen ak direction bi, ndax ñoom fi ne nii dogal nañu nag dakkal cours yi ba diirub 2 fan.
Ngir nag ñu respecté normes yi nga xam ne moom lañ jàpp ne nag amut foofee. Ñu wax ni itam ci wàllu administration des na bu baax a baax doxin wi li ñu bëgg. Samba Awa Ndiaye la ñuy déglu, seen porte parole ñoom étudiants yi ISEP bu Mbàkke boobu, ci micro Pape Mbaye Diaw.
Moo gën a nekk motif bi tax ñun ñu boycotté suñuy stage ñëw fii nii.
Un mois yi moo leen doy.
Li ñu waroon def war naa ëpp sax trois stages, parce que ñun ba ñuy doog a ñëw, li ñu promettre woon mooy premier semestre bi dinañ def benn stage, xaw ma ñaar, deuxième année bi ñu def deux stages, xaw ma trois. Mais ñu waxoon 3 mois la ñuy def stage, ñu ñëw wàññi ko ne 2 mois. Loolu doyul, ñu ne dañ koy def un mois, te un mois de stage mënuñoo yokk dara. Loolu moom moo tax tey ñu ñëw fii nii. Parce que ñun ba ñuy doog a ñëw, dañoo waxoon nous sommes des agents de développement, te agent de développement dafa war a wàcc sur le terrain pour mën a xam la réalité. Mais ñun sortie sax mënuñu koo def. Depuis le 6 août 2024 lañ def benn sortie, te loolu du yoon. Agent de développement dafa war a wàcc sur le terrain xam les réalités. Mais ñun benn sortie lañ def, yeneen sortie yoo xam ne nii bind nañ ko pour jàllale ko ki nga xam ne moo di DE, da koy réviser, te loolu noonu nekkul yoon. Waaw, ay éco-construction wala agroécologie, ñoom dañuy def seen i sorties yi. Ñu ngi ciy insister bu baax que ñu jox ñu suñuy relevé ak tamit suñuy attestation, parce que nan ngay jàngee presque 2 ans mënuñ laa wax fii nga féete wala loolu moo nekkul yoon. Du si professeurs yi, parce que professeurs yi ñoom ñoo ngi jàngale normalement, macha Allah, mais ci direction bi la, foofu la problème bi. Ñu dimbale nañu, dimbale ñu def suñuy sortie.
Wéy ci biir xibaar yi, gannaaw ba nga xamee ne nag 8 minute moo tegu ci 9 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci waa Medina Ndiathbé ca Podor. Ñoom nee nañu ndox ma ña ko yor te nekk ca gox ba doy nañ leen, jërul ñu koy jël di ko jox SDE rural ni ko gouvernement bi dogale ci gox yu bëree bëri. Loolee nag tey la ñu artu bi mu yëgee ne ñi ngi raam, mi ngi raam di gën a jege si rek, ngir kilifa yi nag bañ cee dugg. Dañ ciy déglu Hassana Dramé, mooy secrétaire général comité de forage bi ca Medina Ndiathbé. Ñu déglu ko ci micro Mamadou Diagne.
Nous sommes ici devant la commune de Madina Ndiathbé avec l'assistance que vous voyez.
Ñoom ñi nga gisee ñi ngi fii si kanamu commune bu Medina Ndiathbé. Askan wi yëpp nag ñoo génn doon benn di wax déet si suñu forage bi nga xam ne SDR daka jër nar ka privatisé. Ñun nag ñu ngi dénk forage bi si janvier 2025, te mën naa ne bi ñu fi toogee ba tey, bépp jafe-jafe boo xam ne forage bi am naka saafara nañu ko. Loolee tax ba ñun ñi nga xam ñoo jëfandikoo forage bi nee nañu déet, ñoo lànk, ñoo bañ, suñu forage bi kenn du ko privatisé. Amal lu ñu benn créancier bor. Ndox mi askan wi ñu ngi siy jot saa su nekk 24 heures sur 24, kon jafe-jafe amu fi. Ba fi may waxee nii, ñun mën nañ demal suñu bopp te mën nañu gérer lii nga xam ne mooy suñu forage bi le ba soxlawuñ si loxoy kenn, ndax panneau solaire yi ngay fi gis ñoo ko installé si lu toll si 5 millions si suñuy koppar, te ñun ñoo génnee daal di si koy def ba forage fi ñuy waxee nii solaire lay doxee. Am nañ yeneen projet bi si mel na changer pompe, waaye tamit taxawal tamit beneen forage fi nga xam mooy Medina Ndiathbé. Moo tax tey askanu Medina Ndiathbé, moo xam conseil yi, sëriñ si, notable yi, ñëpp jóg nañu doon benn di xam ni lii du fi am. Ñoo lànk, ñoo bañ.
Les notables, tout le monde dit non, non à la
Ñu wéy ci biir xibaar yi ak Ndar, grève travailleur collectivité territoriales yi, ñu ngi leen ko doon xibaar keroog gaaw. Ñu tàmbali ko tey jii nag ci suba. Service minimum rek la ñuy def. Ñoom li ñuy ñaawlu nag mooy ay coupures yoo xamante ne nii dañ koo dagg ci seeni salaire nag, ñu ni nañ ko ci delloo. Mamadou Ngom Fall, secrétaire général adjoint syndicat travailleur collectivité territoriale yu Ndar, ñu déglu ko ci micro Ousseynou Diop.
Xeex bi mooy indemnité yooyu état du Sénégal moo ko joxoon képp kuy liggéey ci wàllum santé jógee ci collectivité locale bi, muy indemnité de sujétion à 50 000 francs, nekk aussi indemnité de risque à 15 000 francs. Donc indemnité yooyu nekkoon 65 000, ça fait 2 mois le receveur municipal nangootu ko fay parce que nee na amul base légale bu mu ko mën a fayee, ak benn prime de 5 000 francs muy waa service nettoiement yi nga xamante ni aussi dañ leen ko accordé woon, ça fait des années aussi, mu ni dañ ko dindi. Donc problème yooyu noonu am te en matière syndicale on dit que les acquis ne se perdent pas. Donc du ñu nangu aussi sunu ay camarades, sunu ay collègues ñuy dindi seen ay indemnités yu nu amoon yi nga xamante ni vraiment duñ ko d'accord.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Kaffrine, Bokk na ci ñetti région yi ci réew mi yoo xam ni fa la sida ëppee doole. Moom taux de prévalence am ñam fay dal mi ngi ci 0,9%, maanaam matut nag kenn ko jël ci 100 bu nekk. Directeur régional de la santé ne li ko waral mooy laale gi mu laale ak frontières yi ak itam ñàkk a waxtaane ko bu baax a baax ba askan wi daal di ci yeewu. Docteur Mbaye Thiam, ñu déglu ko ci micro Ndeye Awa Bey.
Doomu jàngoro ji nag, wax nañ ne yàpp na lii di région de Kaffrine. Xayma bi nga xam ne moom la ñuy xayma ni mooy doomu aadama yi am jàngoro ji ci askan bi, ñu ngi ko natt ci 0,9%, maanaam boo jëlee 1000 nit yu nekk, juróom-ñeent yi. Li ñu jàpp nag ni moom noo tax mu yab région de Kaffrine mooy région de Kaffrine dafa am foo xam ne fii foofu la féetewoo ci Sénégal, ñu koy wax position géographique, maanaam lii di tali bi nga xam ne mooy corridor Dakar Bamako da ko romb, te loolu dafa bokk ci facteur yi nga xam ni day indi jafe-jafe ci mbirum wàllante feebar bi. Beneen bi mooy seetlu nañ ni fii nga xam ne mooy Kaffrine ba léegi am na yoo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo, ñu koy wax ci tubaab levira ak sorora. Loolu mooy lan? Mooy koo xam ne jëkkëram dafa faatu, xamuñu lan moo faat jëkkëram, ñu jël ko jox ko rakku jëkkër ji, wala koo xam ne soxnaam dafa faatu, xamuñu lu faat soxna si, ñu jël rakku soxna si jox ko ko. Te mën na nekk ni fekkente ni loolu sida moo leen yóbbu, mën na continuer di leen wàll. Waaye tamit am nañ ay jafe-jafe ci mën a waxtaan ak nit ñi bu baax a baax ba ñu jublu ci ñun, ànd ak ñun ci li nga xam ne moom mooy xeex.
Wéru yaram gi ba tey ji ak novembre bleu, weer wi ñu jagleel xeex canceru prostate bi dal góor ñi te di leen gën a sonal. Bilan bi nag, bu ñu sukkandikoo ci professeur am Papa Ahmed Fall, président association sénégalaise d'urologie, nee na mën nañoo tirer bilan bu baax a baax ndax ñu bëri yeewu nañ ci yëf yi bu baax a baax. Am na ñu bëri itam ñoo xam ne dépisté nañ leen. Gabriel Coly.
Ab bilan bu satisfaisant le professeur Papa Ahmed Fall jëlee ci campagne bi ñu amal ci biir réew mi jëm ci wàllu sensibilisation bi ñu duppee cancer de la prostate, ñu gën ko xam ci novembre bleu, te mu tëj ay buntam.
Bilan wu novembre bleu bi, macha Allah, alhamdulilah. Li tax ñu gën a am kontante mooy ci li ñu waxtaan lu bëri ci affaire cancer prostate, parce que ñu bëri xamuñu ko woon, ñu bëri amoon nañu kersa, mais léegi nit ñi xam nañu lan mooy cancer prostate.
Ay séance de dépistage itam amal nañu ko ci li nga xamante ni kenn fayu ci dara.
Lu ëpp 2000 nit jot nañ leen dépisté fii ci Dakar ak ci région yi suñ ko dajale. Léegi fi mu nekk di dinañu traité analyse yi, xool léegi malade bu nekk rek. En fait du ay malade sax, ki fi ñëwoon rek pour def dépistage bi, dinañ ko woo jox ko résultat wu testam yi.
Urologue bii di professeur Papa Ahmed Fall rafetlu bu baax communication bi ak sensibilisation bi nga xamante ni amal nañu ko ci biir campagne bi jëm ci wàllu feebar boobu. Loolu nag liñ ci jublu woon moo di xamal góor yi ne feebar boobu ñu duppee cancer de la prostate lu am la, te ñoom seeni bopp war nañu ko xam te di faral di dem kër docteur ngir def dépistage.
Jërëjëf Gabriel Coly. Ñeneen ñu yëngu ci wàllu wérug yaram te tey ji seen xol war a sedd lool di waa seen PNA, pharmacie nationale d'approvisionnement. Ñoom tey ji la ñu signé nag, tey ji lañ doon teg doj bu njëkk wi gannaaw bi ñu signé ba noppi nag ngir tabaxal leen 250 kër. Lac Rose lañ koy amale doj bu njëkk wa tey ji. Kon cérémonie bi, Abdou Diouf Diagne.
Noppal te it fexe ba liggéeykat yu seen pharmacie nationale d'approvisionnement daal di am ay dëkkuwaay. Lii nag moo tax kuréel googu daal di xaatim ak déggoo seen diggante ak SICAP SA, ñu war a tabax nag lu tolloo ko 250 ci ay kër ca Lac Rose. Directeur général bi di Seydou Diallo nag di xam ne projet bi nag dina tax liggéeykat yu bëri daal di nokkiwaat.
Dañoo gis ne mbégte bu rëy la ci agent yi liggéeyee seen PNA, parce que comme ni ngeen xamee, Sénégal kër dafa nekk loo xamante ni lu métti. Dañ naan pour nga am kër da ngay kër kër yi. Maintenant lii nag suñ ko defee na tax ñun suñuy agent ñu gën a nekk à l'aise, bërëbu liggéeykaay yee ñu nekk ñu gën a productif. Xamante ni xam nga ne yow am nga kër, saa yoo xëyee liggéey, soo wàccee di nga nekk ci kër goo xam yaa ko moomal sa bopp. Boobu sa xel dina dal, di nga mën a liggéey.
Directeur général bu SICAP Magassouba di xam ne njëg gi ak délai bi nga xam ne nag moom la ñu amal liggéey bi. Moom sax nag muy sàkku ci yeneen société yi nga xam ne état bi la ñu liggéeyal ñu daal di nag roy jëf jilee.
Di ñaax les collègues yi nga xam ne ñoo nekk ci société publique yi, parapublique, ñu mën a def comme moom, surtout que moom dafay jël 60% ci prix wu kër gi. Banque bis bi nga xam ne mooy sunu partenaire ci programme bi jël 40. Paiement bi dinañ ko étaler certainement sur 5 ans, donc délai bi dina tourner autour de 1 wala 2 at.
Secrétaire d'État bi ñu dénk wàllu logement nag moom di woo secteur privé bi ñu daal di gën a sóob seen loxo nag ci lu ni mel la. Muy xam ne nag na Sénégal li nga xam ne moom la soxla ci ay dëkkuwaay fi mu toll ni nekk daal dinay jéggi dayoo. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf Abdou. Wéy ci biir xibaar yi ak Taïba Niassène, wala ñu wax ci wàllu wérgu yaram gu Farba Ngom jaaxal kilifay diine ya ca diwaan ba ak ñu koy seeti ñëpp bu ñëwee li ñuy wax ba tax fi mu ne nii nag ñu ne daal diggante séeréer ak pël sax war naa mën a tax fi mu ne nii Diomaye Faye bàyyi ko mu génn. Ali Bandel Niang.
Nekkinu Farba Ngom ci loxoy yoon gannaaw biñ ko transféré ca pavillon spécial ba ndax wér gu yaram gu jagadi tax na tey jii ba mooy sujet principal bi nu gën a waxtaanee fii ci région bu Matam. Li jaaxal gaa ñi nga xamante ni moo di ay farandoom moo di ñàkk d'accord bi àttekat yi ñàkk d'accord ngir kon bàyyi ko mu féex, ngir kon mu dem wéyal fajam na mu ko daan amalee gannaaw bi nga xamante ni téye nañ ko te booba léegi laajaguñ ko sax lu jëm ci anam biñ koy toppee. Ay kaddu la yu rote ci làmmiñu Alhousseynou Ndiaye, yore kaddu collectif bi xeex ngir kon libération Farba Ngom.
Que justice, nit ku feebar waruñu ko tëj. Ñi nga xam ne ñoo wax Farba daa feebar war nañ ko bàyyi. Ay docteur kàngam yu mag, ay professeur yoo xam ne ñoom ñoo ñëwaat ne Farba daa feebar, dañ kaa war a bàyyi mu ñibbi këram. 10 mois kenn woowu ko, déglu ko, kenn signifié wu ko lii lañ la toppee wala lii lañ nga def wala lii lañ la jàppee. Loolu nag bu ñëwee ba foofu 10 mois après dina jaaxal nit ñi. Farba actuellement du tëdd 2 heures de temps d'affilée, munu ko, parce que bu ko defee yooyu dafa garaaw.
Bu fekkente ni nag jamono yi wérgu yaramu député maire bu Agnam bi soxal na askan wi fare ci diwaanu Matam, bokk na ci tànk yu bare yi nga xamante ni ay kilifa dine bari nañ ko jamono yi ci pavillon spécial. Moo tax kàddu yi Thierno Tidiane Kane di imam ratib bu Coday mi saxu ci njiitu réew mi mu dawal yërmande ak diggante jullit ak moroom, waaye itam diggante cousinage, diggante séeréer ak Haalpulaar.
Innamal muminuuna
Sunu borom woote woon mbokk jullit yi yërmande. Président de la République en tant que jullit la ñuy interpellé nag itam en tant que cousinage bi dox diggante séeréer ak Haalpulaar. Président, ñu ngi lay ñaan ngir Yàlla, diggante séeréer ak Haalpulaar, bàyyi Farba Ngom.
Safriyo minen de ko ɗum woni eeraango amen makko. Kadi o ñaagira kadi ko sabu Allah. Eɗen ñaagirima kadi sababu kadi denɗiraagal haalpulareeɓe e seernaaɓe.
Jamono yi moom waxtu wi ci biir région bu Matam, ñaari nit ñu taxaw daanaka lu ñu gën a waxtaane moo di wérgu yaram gu jagadi bu ñeel député bi di Farba Ngom mi nga xamante ni ñoo ngi koy ragalal am njombe fekk ko ci biir kaso bañ ko téye boobu ak léegi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Gàmm gu Taïba Niassène, 4 fani janvier la ñu ko jàpp ren ji. Yoon wa CRD buñ ko jagleeloon ca la ñu ko waxe. Dañuy déglu Baye Mamoun Niass, mooy président COMAF bi, ñu déglu ko ak Fatou Mbow.
Bésu tey bii nag dañoo ñëwoon fii tey oote boo xam ne monsieur le gouverneur moo ko oote ñoom ci lu jëm ci fooglu ak waajal juddu Mawlidu Mawlana Cheikh Ibrahima Islam Alhaji Ibrahima Niass ci Taïba Niassène. Ñu ñëwoon nag waxtaan ci comité d'organisation bi ak bëgg-bëgg yi nga xam ne moo war a am Taïba Niassène ci wàllu yoon, ci wàllu ndox, ci wàllu courant, ci wàllu social, ci wàllu santé, ci wàllu yoon yi nga xam ne ci la taalibe yi war a jugee fu ne ci àddina, ci biir réew ak ci frontières yi, pour lu yombal loolu lépp, lépp lu ay kat yi cahier de charge daal ci tënk comme ni ñu ko daan defee d'habitude. Loolu la ñu woon waxtaan ak gouverneur gannaaw ba ñu waxtaanee ak waa Taïba Niassène fële ci sous préfet ak préfet ci CRD bi ñu defoon. Tey ñu def CRD bi. Wax dëgg Yàlla nag waxtaan nañ ci point yi ma wax yi ak yi ma waxut yëpp. Bëgg-bëgg bi nag mooy sëriñ bi, mooy xalifa bi Cheikh Mahi Ibrahima Niass xaadimul umma, li ko itteel rek mooy nit ñi dellu, nit ñi dellu ci Yàlla, nit ñi di jaamu Yàlla, nit ñi di sellal seen jaamu ci Yàlla. Waaye soppee ñëpp la ñu ñëw ci jàmm, fekk jàmm, déglu xam-xam, jëriñu, jàng alxuraan, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fàttaliku Cheikh Ibrahima Niass moomu nga xam ne dundam yëpp Yàlla la ko jox ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci gàttal daal, soxla yi nga xam ne wax nañ ko fii tey, commission yi déglu nañ leen, service yi nga xam ne monsieur le gouverneur on leen wax na ak ñoom, comité d'organisation bi ñoom it échangé nañ ak ñoom ba daanaka bëgg-bëgg yi ñu bëggoon yëpp jox nañu lu dal suñu xel loo xam ne que nii dañ ko def mu nekk luy éwénal ci Taïba, ci mbokk yi Taïba.
Mu nekkoon Baye Mamoun Niass ci micro Fatou Mbow. Ñu wax ci lu jëm ci secrétaire yi nga xam ne nag ñoom secrétaire de direction yi ak assistant yi ci Afrique yëpp nag dooje woon doon am benn concours. Sénégal nag moo jël deuxième concours coffret d'or, ñetteel yoon ñu ko doon amal nag ci FISA, di Forum international des secrétaires assistants et attachés de direction d'Afrique. Dañuy déglu gannaaw bi ñu dellu seen nag ki nga xam ne moom moo ko jiite fii ci réew mi, Ndeye Awa Mané, ci micro Ndeye Mati Dieng.
Dañu dem mu am 15 dëkk ñu bokk benn fédération, mu am benn concours coffret d'or. Ren Mali moo organisé woon. Mali bii moom dañ cee am mbégte lool parce que le Sénégal dafa jël ñaareelu raw gàddu gi, ñaareel place bi. Togo rek ñu raw, te Togo benn point la ñu rawee, 15 la am, ñun ñu am 14. Dëkk bu nekk nag da nga joxe ñetti candidat. Sénégal génn ci si deuxième. Ñu si sant Yàlla bu baax, di sant suñu autorités yi, surtout nos patrons. Bëgg nag suñu autorités yi nañu jàppale, ndax ANAS amul subvention, ANAS amul siège. Trophée bi mu gagné bu paree dama koy jenc man mi président bi sama kër.
Parce que bu ñu amee siège, dañ koy tegle ci siège yi nii. Ce trophée a été remporté par Madeleine Badenga. Donc loolu yëpp ñu jàppale ñu ci. Suñu xale yi waxee dañuy dem formation, surtout sur la FAPROSAD, ñu bañ a wax ne nous sommes pas prioritaires. Ñun ren 38 ñoo dem, mais am na yenn dëkk yoo xam ne ki ay 91 ñoo dem, comme le Burkina. Mais dëkk yooyu dañuy dem, dañuy jàll formation, kenn du ko wax ci ñoom. Côte d'Ivoire, n'en parlons même pas. Jàppale leen ñu ci formation yi, ci sama membre yi. Man dama bëgg ngeen jàppale ma, yéen patron yi, ndax man dama ne yàgg naa ci administration. J'ai été même secrétaire de ministre temps Abdou Diouf. Bathily maa doon secrétaire am, Souti Touré maa doon secrétaire am. Donc administration xam naa ci lu bëri, macha Allah, alhamdulilah. Jàppale leen ñu, jàppale leen ñu, ñu jàppale secrétaire yi, ñu yóbbu fu ñu ana suñu association bi, fu ñu ko bëgg a jëmee, ñu jëmale ko. C'est un cri de cœur. Man, je vais à la retraite peut-être dans quelques années, mais je suis toujours agent non fonctionnaire de l'État. Mais statut boobu war ngeen ñu si mën a dimbale.
Ndeysaan, ca dëgg-dëgg ñu war leen a jàppale. Kon jaajëf.
RFM Sport.
Xabaar yi tàggat yaram yi, Pape Malick Diaw lañ ci àndal.
Ñeen dal ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram mi ñuy daal di tàmbalee football, rawatina ak wàccaayu juróom-benneelu bëccëg bi ci wàllum Ligue 1 nga xamee ni ci di jëm ci organisation bu mucc ayib, rawatina ci jongante biñ ci xaar bu màgg bi nar a dox ci diggante Pikine ak Guédiawaye, di doon grand derby de la banlieue. Après réunion amaloon nañ ko ca stade Léopold Sédar Senghor ci diggante direction stade bile, ligue professionnelle ak itam dirigeant AS Pikine, ñoom ñi nga xamee ni seen bëgg-bëgg moo di ñu recevoir boobu jongante ca stade Léopold Sédar Senghor. Mënees nañ ci teewlu seen directeur financier boobu bu AS Pikine, moom mi di Khalifa Ababacar Niang, mi ngi woon ci micro Moustapha Fall.
Ku ne xam na ni match AS Pikine Guédiawaye match engouement la, match populaire la boo xam ne day drainer nit ñu bëri. Constaté nañ que ni su yenn stade bu ndawee day indi ay jafe-jafe xaju fa. Donc loolu moo tax ñu def focus ci loolu pour mën a organiser match bi, te Yàlla def na waxtaan nañ ci conditions yi ba d'accord pour mën a organiser match bi, incha Allah, le 7 décembre bii di ñëw fii ci stade Léopold Sédar Senghor. Donc li ñuy ñaax rek mooy li ñuy ñaax suñu bopp mooy di ko ñaax ñeneen ñëpp, képp koo xam ne da ngay ñëw ci stade bi jour boobu, ñu wax ni ku ci nekk na nga mobiliser wu loo mës a mën, mobiliser say supporters, mobiliser say sympathisants, mais mobiliser wu ñëw dans le fair play, dans la sportivité, que le meilleur gagne. Vraiment ñaari équipe yëpp ay naataangoo lañ. C'est sport dafa nekk loo xam ne lu noble la. Donc képp ku ci ñëw rek, vraiment da fii cadre bi daf ñuy may loo cadre boo xam ni doo ko mën a am ci yenn stade yi, parce que fii sooy ñëw mun nga indaale sa famille, am na ay restaurant, am na lépp, mun nga ñëw yendu si pour que vraiment bis bi nekk bisu fête pour sport, mais bisu fête pour footballu Sénégal. Te ñaari équipe yi nga xam ne ñoo war a daje, vraiment am nañ ginnaaw goo xam ne war nañ mën a wane loolu si jour ji. Donc ñu ngi ñaan di ñaax ñëpp ñu ñëw ci sportivité, ci fair play, ñu jouer match bi te xam ne match de football la rek, le meilleur mooy gagné wala ñu match ni, incha Allah.
Ci juróom-benneelu bëccëg bi sax mënees nañ ci taxaw gannaaw ba nga xamee ni ci niki samedi gi Génération Foot dina daje ki nga xamee ni moom moo di Linguère de Saint-Louis. Jaraaf ca stade Léopold Sédar Senghor googi dina fa dalal ki nga xam ne ni moom moo di Teungueth FC. Ci ëllëg sa dimanche, AJEL de Rufisque HLM Dakar, Stade de Mbour Casa Sports, US Ouakam Dakar Sacré-Cœur. Stade Léopold Sédar Senghor googi ñu doon wax ak derby de la banlieue kon dana dalal AS Pikine Guédiawaye, Sonacos US Gorée ak Cambérène mi fekki ca stade Lat Dior de Thiès Walidane FC. Football local buñ ci desee ba tey, ci national 1 bi la ñuy daal di taxaw fële ca stade bu Yoff. Ni ki lundi gi, bëccëg bu njëkk bi ñu ngi ko daal di amal, mu doxoon ci diggante Builders ak Dakar FC. Builders moom mi doon dalal boobu jogante nag dañ ko daal di bett fekk si ko daan ko 2 bal ci 1. Mënees nañu teewlu li nga xam ne moom moo di kàddug entraîneur yi, tàmbalee ko moom bu Builders ak Sébastien Badji, mi ngi woon ci micro Moustapha Fall.
Waaw, vraiment ndax dañoo manqué suñu entame match quoi. Si début match bi dañoo manqué réaction, agressivité, loolu moo ñu causé ñu jël ñaari but. Mais en deuxième mi-temps ak changement yi avec les jeunes yi nga xamante ne ñoo jot a ñëw en deuxième mi-temps, amoon na réaction daal. Vraiment amuñu si benn regret nag, wax dëgg fa neex Yàlla, amuñu si benn regret ndax championnat la, championnat la gudd na. Il y a encore six journées yoo xamante ne aller la, mu des suñu sept journées retour. Voilà, dañuy dellu rek liggéeyaat, liggéeyaat comme équipe yëpp, di ñaan Yàlla prochaine journée bi Yàlla suñu borom indi ñu satisfaction.
Gannaaw entraîneur Builders, ñu taxawandi ci Thierno Bayla Diop, moom mi coach Dakar FC mi fekk si kon Builders am ndam ci kawam 2 bal ci 1, waaye nag moom daal dinay taxawandi ci li nga xam ne ni moom moo di arbitrage bi. Mënees nañu ko teewlu itam ci micro Moustapha Fall.
Waaw, am nga booy commencé championnat nga gagné premier match, kon loolu commencement bu baax la quoi. Li ñu
Démarré mëne ko 2-0, am ay occasion yu net, waroon scorer 3 4 5 0, keneen kenn du wax dëgg yàlla quoi. Boo xoolee premier mi-temps, suñu góol bi jàppul sax bal. Donc loolu moo ñu coûté cher. En fin de match, arbitre bi tiré leen penalty, ñu am 2 buts à 1. Mais sinon bu ñu leen dooroon 5, kenn du wax dëgg yàlla. Waaw, li may déplorer si arbitre yi mooy que ne nañu bàyyi bu équipe mënee rek ñu commencé di ko bañ a tiré ay photo wala ay penalty. Loolu ñoom teguñu leen pour loolu. Ñoom ñooy juge, ñoom ils sont là, ñoom dañ fi nekk pour di tirer lépp lu ñu amul kii. Même bu mënee 10-0 sax, lu amee mbir jëfam tiré ko. Loolu rek laay déplorer si ñoom quoi, wax dëgg yàlla. Bon, suñu ambition, ñun ñoo fi nekk depuis division régionale. Suñu ambition lépp mooy ñoo yéegandoo national 2, jóge national 2 ñëw national 1, bëgg dem Ligue Pro. Loolu rek la ñuy ñaan suñu borom, incha Allah.
Football buñ ci desee, dañuy daal di wutali ji fële ca Cameroun ci wàccaayu Coupe d'Afrique des Nations. Gannaaw ba nga xamee ni président fédération camerounaise bu football, maanaam FECAFOOT, di Samuel Eto'o, moom dafa daal di dàq seen entraîneur principal di Marc Brys mi nekkoon kon ci boppu équipe bi. Ni ki lundi gi lañ ko daal di xamale ci ab déclaration officielle bu comité d'urgence. Sélectionneur bu yees bi la nag di Martin Tungumpile ak adjoint am di David Pagou, ñoom yéexaluñu mbir yi ci saa si. Ci wàccaayu Coupe d'Afrique bi nga xam ne 20 fan moom moo ca daal di des, dañu daal di génne ab liste buy représenté Cameroun ci boobi Coupe d'Afrique des Nations. Surprise yi nag ñaar la, bokk na ci ki nga xam ne ni moom moo di André Onana, di gardien de but équipe Cameroun boobu yi nga xam ne bokk ci. Li ko waral moo di jamono yi ñu génn, moom gardien de but Trabzonspor bi ab direct la defoon ci li nga xam ne ni moom moo di TikTok, daal di yeesalaat xamle ni digganteem ak Samuel Eto'o neexul dara. Amaana xëy na looloo waral daal loolu di bokk ci boobi liste, waaye nag du moom képp, ndax ki nga xam ne itam moom moo di pilier historique sélection bu Cameroun boobi di Vincent Aboubakar, moom itam bokkul ci liste boobu yi bu Cameroun mi nga xam ne ni day wutali ji kon li nga xam ne ni moom moo di Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2025. Xibaaru tàggat yaram yi dañ koy daal di jeexalee ak handball, rawatina Coupe du monde féminine bi ñuy amal jamono ji ca Pays-Bas ca Allemagne. Gannaaw ba Sénégal amee ñaari défaite yu njëkkam ci poule B boobu, seen digganteeg Hongrie 26-17 ak seen digganteeg Suisse 25-24, ni ki lundi gi ab ndam la ñu daal di am ci seen match gu mujj ci phase de poule yi, seen digg ak Iran la woon, 30-21 moom lañ koy daal di dóor. Ak boobu ndam, Sénégal day décrocher billet pour li nga xam ne moom moo di tour principal bi, ci noonu yi confirmer ambition am ci li nga xam ne ni moom moo di mondial 2025 boobu. Kon mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram gi. Jaajëfal leen bu baax ci ànd bi.
Jërë ngeen jëf. Ay contestation ci biir syndicat unique bu Trésor, ñaari candidat yu nga xamante ni nag dañ ci bokkoon, ñoom ñoo jàpp ne élection yi fa am dara jaaru ci yoon, tax ñu saisir tribunal du travail. Ci communiqué de presse bi nga xamante ne génne nañ ko ci site d'information bi di Seneweb, daal di ci ñëwaat, candidat yooyee di Isaac Mingu ak Modou Bey, ñoom dañu daal di sànni fële résultat yi tukkee ci élection syndicat unique des travailleurs du Trésor, di nag ne ñoom li ñu am ci voix moo ëpp fuuf li ki nga xamante ne moom la ñu tabb daal di am. Seneweb ñëwaat ci fraude électorale ak irrégularité yi nga xamante ne jàpp nañ ne moom la ñu nemmeeku ci élection yooyule. Wax ci njombe bile bi ñuy IGFM di jàngal, di benn kon soxna bu nga xamante ne moom moo daal di faat jàkkaram ndax nee na dafa am ñaareel. Et puis ci presseafrique.com ñu gis fa ay kaddu yu nga xamante ne dañ ko jëmale ci njiitu réew mi. Conseil national de régulation de l'audiovisuel nag di CNRA daal di yónnee benn bataaxal bu ñu duppee observation formelle ci chaîne télévision Walfadjri. Presse Afrique moo ñu xamal li ni mel. Li site bi jàpp nag moo di ne waa CNRA nee nañ Walfadjri moo permettre kii di Bara Ndiaye mu wax wax yu ñaaw yooyule kii di njiitu réew mi. Dem ba ci bitim réew, xibaaru bitim réew nag, réew mu Cameroun, foofee opposant bi ñuy duppee Anicet Ikane moom dafa daal di faatu ci biir prison tey ci altine jile. Moom nag njiital parti bi ñuy duppee Manidem, moom ñu ngi ko jàppoon 24 octobre bi ñu génn ci Douala, jébal ko benn garnison militaire. Foofee la yaramam sutante ba noone faatu, dañu sukkandiko ci site bi di IGFM.